Amadou de, wax dëgg Yàlla, fi mu nekk nii moom, bu fekkente ne panel yi rek la yaakaar pour mën a falu, ah, ma xam ne du falu. Wax dëgg Yàlla, yow koo xam ni presque ki ñu yaakaaroon ni mën na laa gagné mi ngi ci kaso bi. Ñoom bun joon sax nga xam ni wax dëgg Yàlla dañuy taxale, yow yaa ngi dem di nangu seen délégué régional yi, dem di roppat ci Mame Boye Diao, ay parrainage Mame Boye Diao. Ah, man de APR man jaaxal nañ ne ñoom bu dee moom ay pa maanaam faaw ñu dem récupérer ay nitu Mame Boye Diao wala ay nitu Boun Abdallah Dionne pour mën a am parrainage, pour mën a gagner élection yi. Bu dee loolu kese de, wax dëgg Yàlla, ma xam ne élection yi duñ ko gagner. C'est ñoom demuñu ñoom, mais nit ki kay da nga war a dem pêcher feneen fa, jéem a lijjanti ci waa kër Sonko yi, wala ñu dem sax jéem a lijjanti waa kër Bougane yi. Mais yow lépp ci biir APR la. Yow ku jigee ci Mame Boye Diao, man maa ngi gis fan yi ñu ciy bàkk, ku jigee ci Mame Boye Diao ñëw ci Amadou Ba, loolu lu muy yokkal Amadou Ba? Ku jigee ci Boun Abdallah Dionne, am na waa ji nekkoon Thiès, dégg naa waa ji daf ko mujj sax fal benn conseiller la ko fal pour mu mën a ñëw ci moom. Yow ku jógee ci Boun Abdallah Dionne dem ci Amadou Ba, lu mu ko yokkal? Benn la rek, benn kër gi la rek. Man daal waa APR yi jaaxal nañ ma. Ah, bu dee loolu la kay, bàyyi ma tijji groupe bi. Ah, loolu moom kenn du ko fi def, di fi may kenn rek muy wax, ñeneen ñi duñ wax. Non, non, non.
As boo bëggee dégg dëgg, APR li mu amoon Jolof, Aly Ngouille Ndiaye yóbbu na ko. Li mu amoon Casamance, Mame Boye Diao yóbbu na ko. Li mu amoon Saloum, Boun Abdallah Dionne yóbbu na ko. Dakar ak Thiès, opposition bi ñoom ñoo ko mës a moom. La mu dese woon as tuut ca diaspora beeg yooyu noonu, Mimi Touré yóbbu na ko. Voilà, pour te dire la vérité, APR desewul dara. Beneen bi mooy fichier bi, presque plus de 50 %, plus de 60 % laa ci fichier bi ay jeunes lañ. Amadou Ba moo digguwut ak jeunes yi. Yaa ngi comprendre li ma lay wax? C'est-à-dire que Amadou Ba moo mënta gaam ak jeunes yi quoi. Amadou Ba, élection yi, man de ku ma tegal mën naa war ne mënta am 10 % yu mu liggéeyal boppam, il est impossible mu am ko. Voilà. Adama Diakhaté waa dafa connecté parce que kii, il paraît Mamadou Dieye moom moo leen woo réunion de crise quoi. Mamadou Dieye leen woo réunion de crise, nee na depuis lundi ba léegi daal gars yi mënuñu remonter parrainage, benn nit sax mënuñ koo parrainer ci réew mi depuis lundi ba léegi. Moo tax mu woo leen sànq réunion de crise quoi.
Mbay la, ah, yow da nga yaakaar ni Boun Dionne dafa xëy rek suba ne du ànd ak Amadou Ba quoi, comme ça nii quoi, mu ko Aly Ngouille Ndiaye? Am na lu tax, am na cause, am na cause. Voilà, ñooñu dañ fi dal ci président Macky Sall. Am na sax ñu ànd ak Amadou Ba ñoo xam ni wax dëgg Yàlla dañ cee jafandu nii rek vraiment. Xoolal rek Abdoulaye Daouda Diallo, il fallait que ay mag, ay kilifa jàpp ci pour mu ànd ak moom. Wax dëgg Yàlla, man vraiment président pour ñu fal la ko, askan wi ñoo la war a kii, mais yow da ngay dem di loqate ay nit fële, jël ay militant wu nit, jël ay li ñuy sàcc fi parrainage. Loolu vraiment c'est la honte quoi. Après war nañ bàyyi loolu quoi, vraiment c'est la honte vraiment. Loolu moom vraiment du def dignité wu APR quoi, vraiment. Ay dem sàcc fi parrainage fii, ah, yow ku Mame Boye Diao, ah, mais vraiment muy yow nga ñëw ne da nga ànd ak moom dem sàcc en tant que parti au pouvoir ak li président liggéey ci réew mi, amoo dara lu nit di yaakaar lu dem jël ay parrainage nit pour ñëw indil ko Amadou Ba pour mu gagner quoi, ah, wala ñu dem di lijjanti ay délégué régional Abdoulaye Boun Dionne quoi, vraiment, ah, pour yow kon daal ñooñu buñ ñëwul Amadou Ba mënul gagner quoi. Non, vraiment, vraiment lii dafa ruslu quoi, dafa ruslu quoi vraiment. Xoolal lii rek, xeex suba xeex ngoon, ah, xeex suba xeex ngoon. Mais sa waay tamit, mais lii mooy lan? Da ngay seet lii rek, dëggal dëggal waa ji li muy argumenté, lan moo waraloon xeex bi am démb ci chaise APR bi quoi. Ay problème mu toog ci kanam quoi, maa war a toog ci kanam, yow waroo toog ci kanam quoi. Dafa nga ni lii yëfu kilifa la, lii yëfu kilifa la. Yaa war a toog ci kanam, maa war a toog ci kanam. Mais vraiment n'importe quoi, n'importe quoi. Macky mooy yeey wax ni bokkatul quoi vraiment. Man avant dama waxoon ni warul woon renoncer ci candidature am quoi, mais vraiment Macky xam na li tax mu wax ni sax bu demee dootul politique quoi. Voilà li tax mu ne day bàyyi politique définitivement. Vraiment lii, vraiment lii yëpp kilifa la quoi vraiment.
Affaire yu ñàkk fayda yi quoi, ay maara toog ci kanam, maa jógee fii, maa ne, mais vraiment. Te moom mii di wax nii, kii nii, waa ji nii dëkk Yëmbal, kii mënul gañe dara, musul gañe dara. Voilà, Bara Gaye moo leen téye Yëmbal, duma leen duma yi métti. Voilà, moom ak ministre bañ fa tegoon ot, ñoom ñaar ñëpp la téye, duma leen duma yi métti. Te moom mii sax bokkoon na ci ñu doon gën a yàqal ot. Ah, vraiment, kii moom waa APR moom dañ ko war a sax dàq moom déjà. Amulul benn njëriñ APR, ay problème rek, xeex ak xeex rek, vraiment. Yow fu ñàkk fayda, ñëw ay magum jëmm di xeex ni, non mais vraiment. Te lii nag bi Amadou Ba ñëwee ba léegi la gën a bari nag, vraiment matul njiit quoi.
As bul def erreur de, bul def erreur. Mooy Amadou Ba, li Abdoulaye Daouda Diallo ànd ak moom joxu ko électorat Fouta de. Lu leer laa lay wax nag. Waaw, lu leer laa lay wax, parce que ñu bëri d'accorduñ ci woon. Parce que en fait problème bi du ay mag yu wax wala ay kilifa yu wax, problème bi ce sont les militants. Alors que militants yi ñoom ñoo bëggul woon Amadou Ba. Te ci aussi xam nga dafa am benn rivalité bu mag bu am diggante Abdoulaye Daouda Diallo ak nu mu tuddati, Cheikh Oumar Anne, am aussi diggante Abdoulaye Daouda Diallo ak Farba Ngom. Te Farba Ngom, il est proche de Amadou Ba. Loolu tax na gars yi mën nañ joxe bopp ci kaw, rocc ci làmmiñ ci suuf, te daf ci feeñ. Xam nga man damay dem Fuuta. Voilà, li ma la wax nii nag, bu yow nga bàyyi ko xel bu baax a baax, seen électorat fii Fuuta dina wàññeeku lu bari.
Mbay Lawa, non, Mbay Lawa, gis nga Fuuta nag moom ak division bu fa mënti am, amul kenn ku fa mën a gagné Amadou Ba. Wax dëgg Yàlla, foofu moom c'est sûr que dina am ay division seen biir et tout ça, voilà, problème de rivalité et tout ça, parce que nag wax dëgg Yàlla, kilifa gu taxaw ne du ma ànd ak sa waay, il suffit que président Macky Sall jàpp ci ak ay kilifa diine gi yëpp, muy Abdoulaye Daouda Diallo, ba mu d'accord ne day ànd ak Amadou Ba. Xam nga loolu dina def effet. Peut-être même su ànd ak moom, c'est parce que kilifa yi ñoo ci jàpp, mais xolam à 100% àndul. Dina am ay militants aussi yi nga xam xam nañ lu ñu xamul, am na histoire bu ñu xam ñun bu ñu xamul, ñoom mën nañ jàpp loolu ba ñu abstenir. Mais malgré tout ça, pont bi ma gis muy waaj a pare noonu mooy pont Rosso boobu, pont Mauritanie Sénégal boobu, bu paree ci élection yi, ñii fal Amadou Ba ci pont boobu la ñuy jaar dox ndànk dugg, parce que nag ay Sénégalais la ñu nekk foofu. Voilà, dañoo bari. Ñii fal Amadou Ba, pont boobu la ñuy jaar dugg biir Fuuta, ñëw voté ba pare génnaat dem seen yoon. Voilà, leer laa la wax nag, nga pont boobu bee boo gars yi surveillé ko rek. Dafa mel ne nag seen waa ji Sonko bi muy falu Ziguinchor, am na ñu jógee Guinée, am ñu jógee Gambie ñëw votel ko de. Waaye Amadou Ba ñi koy fal, pont bi ma gis muy waaj a pare, waaw baax na ba mu pare. Bu njëkk gaa ay gaal lañ doon jël ñëw di voté si, waaye bi yoon dañuy dox ndànk jéggi pont bi, te loolu nag day def benn effet de. Mbay Lawa, gis nga pont bi su paree avant élection yi, avant 2024 bu ñu ko inauguré, ak division bu munti am, division bu munti am Fuuta entre apéristes yi, pont bi moom bu paree ci diggante bi, kenn mënul tere Amadou Ba mu gañe Fuuta. Waaw, parce que ñi koy votel, pont bii la ñuy jaar jéggi dugg ñëw voté ndànk dellu. Comme yéen ci élection locale yi, gars yi jóge woon Gambie ak Guinée ñëw votel Sonko, même chose lay doon nag. Voilà, Amadou moom pont bi moom Fuuta moom gagné di assuré na, leer na. Te dégg naa ñaareelam bi, ci li ma dégg, bu dee am na ñaareel, dégg naa ñu ne waa Mauritanie la quoi. Xaw ma dëgg la am du dëgg, waaye dégg naa gars yi xanaa am na ñaareel. Su ko defee Dakar nag, mbokk jabar yi ñoo koy assuré Dakar. Xam mbokk jabar yi dañoo bari Dakar, ñooy assuré Dakar. Waa ji électorat am assuré na ko ba pare de. Pont bi moom jour élection bi yóbboo rek, waa kër capitaine Mamadou Dieye ak yeneen gars yi bokk ñi nekk candidat, ñu dem taxaw ci buntu pont bi yore ay yet, parce que ñiy fal Amadou Ba Fouta, pont bii la ñuy jaar du.
As Malick, as li nga foog, li nga jàpp réalité bi ak li réalité bi bokkul de. Je vais t'expliquer. Benn, Amadou Ba gagné Fouta ne veut rien dire. Xam nga lan mooy problème bi? Voix yi Fouta doon, voix yi Benno Bokk Yaakaar daan am Fouta, est-ce que Amadou Ba va saura les maintenir? Fouta bu fi daan am ay 100 000 voix, Est-ce que 100 000 voix yooyu noonu dina ko assurer Benno Bokk Yaakaar ba léegi? Donc problème bi du gagné fi. Voilà. Beneen bi mooy da nga connaître mal. Gis nga Fuutanke. Fuutanke bu la joxee bopp, jox na la bopp, waaye bu la bañalee wala bu la xasee du mooy jeex na. Lu leer laa lay wax nag. Am na yoo xam ne ni sa bugguma cee yegg quoi, mais li ma la mën a wax ba wax la ko, mais Amadou Ba mooy Amadou Ba, du maintenir al Benno Bokk Yaakaar ay voix am Fuuta. Beneen bi mooy Rosso bi ngay wax noonu, foofu du pont, en fait du Fuuta quoi, foofu Waalo la quoi. Ay pont Rosso yooyu ngay, foofu Waalo la. Te du ñii voté si noonu, ñi jógee Mauritanie di voté duñ jaar si pont yooyu de.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, wa leen di abonné, di like vidéo yi tamit si baax. Boo seetaanee vidéo bi ba mu jeex, nga may ñu like wala nga commentaire aussi, partage tamit dina am solo. Mu nekk vidéo bu am solo comme ni ngeen ko teewloo noonu, ay révélation yu am solo jëm si kii nga xam ne nag moo di Amadou Ba, nekk candidature Macky Sall bi nga xam ne nag dafa mel ni ñu baree bare bare amuñu yaakaar si moom, ndax kat dafa mel ni dañ ko boycotté, surtout nag ñi nga xam ne nag ñoo di ñooy ànd ñoo àndoon ak Macky. Ñu si baree baree bare bare jamono ji moom waxuñu dara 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 si kii nga xam ne nag moo di Amadou Ba, mu nekk candidat bi nga xam ne moom la Macky tànn. Waaye nag ki nga xam ne sax moom la war a jonganteel si élection yi moom mooy si kaso bi, muy kii di Ousmane Sonko. Ndax kat boo xoolee ñoom ñaar rek ñoo waroon a nekk, moo waroon a nekk combat bi nga xam ne nag moom la ñu xam kan mooy gagné. Waaye gannaaw jàpp nañ ki di Ousmane Sonko, tëj ko si kaso bi, moom sax daal dinay samp tamit ab candidat muy Bassirou Diomaye Faye. Kon sax ba tey mën nañ nekk combat Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam ne moo di Amadou Ba. Waaye daal liñ mën a wax mooy que ne nag Amadou Ba mi moom ñu baree bari seen xel daal dalul si moom daal que ne nag mën naa gagné élection yi nag ngir jox ko kii di Macky Sall.